Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gannaaw bu ñu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julliwaat bu baax ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La daan am amatina te ñaka daan def duñ musa tàyyi di ko def ngir seen cofeel ci Cheikhul Khadim, góor gi sembal Fuuta, gàgganti gànnaar, ramloo doomi soxna yi. Macha Allah, njabootu Serigne Cheikh Marouba Gueye yëpp tey ñu ngi waajal bés bu mag bi nga xam ni moom mooy ñaar rakka yi nga xam ni ku tedd ki Cheikhul Khadim amaloon na ko fi, tey ñu koy màggal gannaaw bi nga xam ni jóge nañ fële nga xam ni moom mooy ca Touba ci bésu xasida yi, macha Allah. Waaye nag bés bi ñu daat koy jël, daat koy jagleel soxna Faatija Mba, soxna Faatija Mbàkke, mu nekk taawu Cheikhul Khadim. Waaye nag li ñuy wax naan xandeer bu demee ci sën rek tukkiwul, dafa ñibbi, ndax sunu maam Cheikh Marouba Gueye taawam soxna Faatija la ko tuddee. Moo waral nag mu daal bés bi yëpp tey daat koy tuddee waat ki nga xam ne moom mooy soxna Faatija Mbàkke. Waaye nag xalifa ba Serigne Talla Mbàkke daat yebal Serigne Makhtar, mu ñëw ànd ak Serigne Abdou Mbàkke ak Serigne Fallou, Serigne Abdou Khafour, Serigne Cheikh Abdou Mbàkke, Serigne Bassirou Ndiaye, Serigne Mame Mor Jiite, Serigne Mame Cheikh Dieye ak Serigne Aliou Ndong. Macha Allah, ñu ñëw fekk si njabootu Baye Touba Gueye gi yëpp. Waaye nag ci xalifa bi taat toog nii ki nga xam ne moom mooy sunu baay, Baye Cheikh Gueye, ma Baye Modou Gueye. Macha Allah, mbokk yi, xanaa kon dañ leen daati bàyyi rek ñu daati taataan kaddu yi nga xam ni délégation bi nga xam ne moom mooy ñëw daati nekk délégation Soxna Faty Dia, macha Allah, ci ndigalu ki nga xam ni moom mooy Serigne Talla Mbacke, ki ko fi teewal nekk Serigne Makhtar Mbacke. Kon dañ leen daati bàyyi rek, incha allahu rabbi, mbokk yi, ñu daati déglu lépp loo xam te jii ni rek moom lañ fi Serigne bi yebal, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sant Yàlla bu baax a baax nag, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat bu baax a baax suñu yaakaar tey ëllëg Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom bàyyi ko fi, defal ko wér, mën a mottali mboolem naal yi naalal mboolem jullit ak mboolem taalibe te ñu ànd ko moom. Tey jii nag sëriñ bi ñu ngi sant bu baax a baax nag ci bis bi, di ci sant ci anam yu baree bari ak dayo bi mu toll, ñu jël ko duppee ko Soxna Faty Dia Mbàkke mi nga xam ne mooy tawab Cheikhul Khadim. Loolu nag bi ñu ko defee, Sëriñ Talla Mbàkke mi nga xamante ni moom la mooy jëwriñu Soxna Faty Dia ak rakkam Sëriñ Alxaaji Mbàkke ak Sëriñ Ahmad Mbàkke ak Sëriñ Abib Mbàkke ak mboolem njaboot gi nekk ci seen ginnaaw ak bokki taalibe yépp, dañoo am mbégte daal di xool délégation bi nga xamante ni nii moom la ñu formé, jiital ci Sëriñ Maxtaar Mbàkke mi nga xamante ni nii di rakk ci Sëriñ Taala Mbàkke, di doom ci Sëriñ Mamour Mbàkke Pakala, mu ànd ak njaboot gi yëpp nga xamante ne nii yaakaar naa ak mbokki taalibe yi yëpp ñu ñëw teewal fii sëriñ, teewal fii ci turu Soxna Faty Dia, ci turu Sëriñ Taala Mbàkke, ngir jëmmal bis bi. Sëriñ bi nag am ci mbégte lool. Ñu fekk fi tamit njabootu Cheikh Marouba Gueye ci xalifa bi Sëriñ Moustapha Gueye, mu ànd ci mu am ci mbégte moo xam ne ñun ñii nga xamante ni ñoo bokkoon teew ci jataay ba, kenn ku ci nekk sa xol tooy na, ndax génn na fa kàddu yi seede ci diggante Soxna Faty Dia ak Cheikh Marouba, waaye wanewaat fa ak taalibe ak pas-pas ak jeexit yi nga xamante ni moom la fi Cheikh Marouba bàyyi fii ci kër gi. Ndax bi ñu ñëwee jotal ko yóbbante bi, addiye ji nga xamante ni moom lañu sëriñ bi joxoon ngir ñu jox ko teg ko ci loxol njaboot gi, da koo jëlaat delloowaat ko ne defaat na ko addiye Cheikh Marouba ci Soxna Faty Dia. Daf ñuy xamal ne fii dara du fi du jóge kër Sëriñ Touba ci ay ci lu dul ak ñaan ñu di ko nangu. Fii ba jamono sosoo te jamonoy Cheikh Marouba ba fi may wax ak yow nii, addiye mooy jóge kër Cheikh Marouba di dem kër Cheikhul Khadim. Loolu yii nag moom mi nga xamante ne mooy sëriñ ñaanal ko bu baax a baax, suñu borom kàttanal ko te dëgëral ko. Ba nettali nañu sax ne Cheikh Marouba bi mu fii nekk dafa defarlu woon coffre-fort boo xam ne bis bu Yàlla sàkk day ñuy dajale ay addiye di ko ci def, ngir ku bokk ci njabootu Cheikhul Khadim bu fi agsee ñu wax ko, jël ko jox ko ko addiyee Sëriñ Tuubaa. Kon nag loolu yi ñu xam ne bu ñu àggee ci jamono joo xamante ne pas-pas yaa ngi dajjeeku, nit ñi xamatu jóg taalibe, kon dañoo war a jàngat ci ñooñee nga xamante ne nañ doon doxe ak pas-pas yañ doon doxe. Kon ñu xam ne pas-pas yu dajjiku buñ koy wër nañ ko xoolee feneen, waaye fii moom pas-pas yaa ngi fi ba fi may wax yow nii. Ndax njabootu ndax Soxna Faty Dia ku ko xam xam ko ci ak jàngale taalibe, ndax Sëriñ Tuubaa képp koo xamante ni mas na laa yar muy jigéen, buñ la jàngalee alxuraan ba noppi ba jàngal la li nga xamante ni mooy.
Yoonu murit buñ demee ba ab pas-pas dañ, mën nañ ne dara dekkatu, te yoonu murit nag dara wàññiwul, dafay yokk waxtu wu nekk, ndax pas-pas yi waxtu wu nekk mi ngi yokk. Kon nag ñi ngi sant bu baax a baax. Xëy na kàddu yi gàtt nañu ni ñu ko yéenee, mënewuñ ko ne, waaye nag nañ xam ne rek dañuy feeñal mbégteem sëriñ bi rek. Waaw, ndax Sëriñ Talla mi ñu yabal daal mbégte mi mu ci àndal ñun xam nañ ko bu baax a baax. Ba léegi rek mi ngi bi ñuy ñëw ci yoon bi rek mi ngi woote di laaj fuñ toll ak si nañu ak si nga xam ne bis bi lu ko ñor la. Lenn rek moo ñu ci xaw a kii mooy yéene jiñ ci amoon mooy toog ànd ko ba mu jeex tàkk, waaye nag xëy na programme bi niñ ko jote dañoo jàppoon ne xëy na dafay gën a teel, te dañuy julli takkusaan rek tàmbali ko, dañu façon yéen ànd ak yéen yendoo ak yéen ba ngoon ñu ànd dem ca baas ba. Waaye nag kilifa yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi yebal dañoo jóge ci gox yi sori war a dellu ci tool yi, ndax ku ne xam ne jamono ji jamonoy nawet la. Waaw, kon nag loolu yi moo tax ñu sàkku ci njaboot gi rek ngeen ñu dogal ñu ngànt li ci des fii moom buñ fi teewee teew nañ fi, buñ fi teewul tamit man ngeen ñoo teewaaleel, ndax diggante Soxna Faty Dia ak Cheikh Marouba benn lañ, ndax kenn ku ci nekk mën naa wóotu moroomam, ndax fii moom suñ kër lañ nekk. Bu doon geneen kër la goo xam ne gan lañ fa sax moom su boobaa moom dañuy toog ba xëy na bu doon 4 heures de matin ngeen yeewi sax ñu doog a dem, waaye fii dañoo xam ne suñ kër la, sañ nañ fee def, sañ nañ fee digale, sañ nañ fee ñaan digal. Kon nag ñi ngi tënk foofu kàddu yi di leen xamal ne daal sëriñ bi daal na ngeen ko jot li ne ko mbégte mi daal fuñ ko takk rek wees na ko. Teraanga yi nga xamante ni moom lañ fi andi tamit kawe na njort. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla xéwal yi bari na, teraanga yi bari na. Kon nag loolu yi daal na ngeen xam ne ngeen jotal sëriñ bi ne ko sëriñ bi daal nee na bég na, xolam sedd na, jot na lépp. Te it sëriñ bi bu soob Yàlla dana waaj ngir asalaamaaleykum.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, njabootu Soxna Faty Dia gi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci ndigalal sunu mag Serigne Modou Guèye, mu jëlee ndigal loolu ci magam Serigne Moustapha mi nga xamante ni mooy xalifa kër gi. Nga xam ni kër gi moom ni sëñ Moustapha wax rek, ni kër Sëñ Tuubaa di doxe rek noonu la kër gi di doxe. Ki mag day jiitu, ki ci topp topp ci, ki ci topp topp ci. Waaye nag sant nañ Yàlla bu baax ci seen teewaay yi, seen jëmm yu tedd yi. Serigne Moustapha dafa wax ni ñu jotal cant gi Serigne Talla ci jëmm ji mu fi yónni ak rakkam yi ak njabootam gi sëñ Maxtaar, di xam ne ñoom seenu cant ci njabootu Soxna Faty Dia gi liñ bëgg a wax ci seen lamiñ, seen xol, seen lamiñ mënu ko wax, waaye ñu xam ne ñoom seen xol sedd na ci seen jotaay bi. Ndax Soxna Faty Dia, Cheikh Modou Ba daa jël ab taawam tudde ko Sëñ Tuubaa, jël taawam bu jigéen tudde ko taawu Sëñ Tuubaa. Lii sëñ Moustapha def nag loolu rek la war a def, ndax ay waajuram noonu rek lañ daan def. Loolu moo wax ni fii dafa sàkkoon addiya joo xam ni ku fi ñëw tey jëkk kër Sëñ Tuubaa rek loola di mu jëm ci yow, loola moo fi dox ba tey. Si waa seen waajur yi nga xam ne ñun moom lañ ci gënoon a jaxasool, muy bàyyi sëñ Massamba, da daan wax fanaanoo ngërëmal Sëñ Tuubaa moo gën fanaanoo dépasse. Da daan wax fexe leen ba seen yitte na doon yittey Sëñ Tuubaa. Ma ne ko waaw bàyyi, bu suñu yitte bu dee yittey Sëñ Tuubaa lu ciy topp, mu ni seen yittey bopp dootu leen dab.
Dëgg la de.
Ñoom foofu la nekkoon, seen lépp dañ ko sëmbartaloon ci sëriñ bi. Ba moom mii nga xam ne mooy suñu mag te teewal fi Sëriñ Moustapha, yitteem yëpp mooy ak taalibe. Ñoom ak taalibe képp la nga xamante ni moo doon, te loolu nag mooy jëriñ nit fii, mooy jëriñ nit fa mu jëm. Te ñoom ci loolu rek la nekk, fa seen maam ya tegoon seen tànk rek, seen baay ya teg fa seen tànk yi, foofa lañ teg seen tànk yi. Di leen ñaanal ñoom itam, ndax suñuy mag lañu ba mosuñu ko dégg ci ñoom. Kon ñoom itam Yàlla Yàlla yàggal seen taxawaay bi. Waaye daal bu ngeen demee ci sëriñ bi ngeen xamal ko ne sëñ Moustapha ak bokkam ñoom bokkal Cheikh Marouba ñoom def nañ leen ci seen biir te dootuñu ci génn. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw.
Amiin yaa rabbi. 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 Amiin yaa rabbi.